أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu jiitalee sant sunu Boroom subhaanahu wa taala ci tawféex gim nu may bis bii nu fekkewaat ko, kenn ku mu doon ci nun xam na ne waxtu wu dugg képp bay jeex, noy yi mu ciy noyyi soo ko ko doon wàññiloo du ko man. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Noo ngi julli ci sayyidul awwalin wal axirin, sayyiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama, waaye di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moom mi nga xam ne a Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi nee na ko: antal mbakiyu allazi lawlaaka ma sharibat qulubuna min buuril isqi anhaara. Yow Sëriñ Tuubaa, yow Mbàkke Mbàkke bi, yow Seyxul Xadiim, sunu xol yii bu ma nee naan di dëtëm ci géej gi sopp Yàlla ak bëgg ko ba dëtëm ci ay dex, sëriñ bi yowa. Bu nu xetu Yàlla dee xeeñ bañ koy bannamti ko, Sëriñ Tuubaa la nu koy sante. Moo tax am na ko mas di wax ak moom ne ko: Mbàkke Bàlla, gannaaw bu Yàlla ak yonneen bi wee, sëriñ bi ne ko déglul. Mu ne teg, sëriñ bi ne ko: Yàlla ak yonneen bi bu ñu wéyee, Ahmadu wéy. Kon noo ngi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñaanal nag as seyxul mashaaiq, seyxu suyuux, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, sëriñub sëriñ si. Noo ngi ñaan su Borom yàggal ko te wéral ko, mottuli ay yéeneem saaxiran wa baatinan. Sëñ Muntaxa bi mu jógee la dëgmal Sëriñ Tuubaa, jël yitteem jépp def ko muy liggéeyal sëriñ bi, wan gannaaw àdduna. Nee na àdduna lu mu la daganal, Sëñ Muntaxa nee na nanga ko bokk te lu ca rot bu mu la jaral gestu. Mooy sëriñu sunu sang bu tedd bii nu àndal, as-sayyid al karima, soxna Bali Muntaqa. Noo ngi ñaan su Borom yàggal ko te wéral ko. Ngontu lii moo ko moom. Sëñ Murtala dane ngontu li bi doonatuma ci dara, soxna Bali laa ko féetalee. Ngontam soxna Bali la, ku ciy ñëw moo la ci woo, ku ci am cër moo la ko ci jox. Loolu nag mooy li Alquran waxoon: man amila saalihan min sakarin aw unsa wa huwa muminun falan nuayyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahumu ajrahumu bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Moo tax suñu Borom jëf ju baax du ci xool góor ak jigéen, ku jëf rek lay xool, te ku jëf mu fay la. Jërëjëf bi, ku jëf rek mu xool la, ku jëf rek mu fay la. Moo tax soxna Jaara moo moom ngontu li. Kon ngontu li ngontul soxna Jaara la. Kon noo ngi nuyu soxna Bali, waaye di nuyu daayira soxna Jaara bi bii nga xam ne ñoo nekk Côte d'Ivoire, di ay jàmbaar, di ñu ko sopp, di ñu yàgg ak moom. Maa ngi siyaare ñi fi nekk ñépp, du ma lim, xam ngeen ma, ma xam leen. Sëñ Makumba, maa ngi jël nuyoo bi jëm ci muriti sëñ Tuubaa yi nekk fii ci Côte d'Ivoire yépp, di ko teg ci sa loxo. Léegi nag dañuy tënk rek. Wa kaanat il walidatu jaaratullahi Maryama saaliha. Cheikh Amadou Bachir nee na soxna Jaara day jëmm ju baax joo xam ne la koy tegtale mooy maami sang yii toog, maam Samba Mariama Diop mi jur Madul ma Samba, mi jur soxna Faati Tuuti, mi jur Cheikh Mouhamadoul Mourtada, doo nga sëñ Mor Anta Sali la. Lu waaye xam ci soxna Jaara ba di ko wax, maami sang yii ñoo ko xam ne bisam bi suba la. Maam Samba Mariama ma daan raw cim lef, xam dan li man jaala moo ko taalif. Noon na bagaan ga woon ca soxna Jaara mooy reerukaayu bépp dongab daara. Mat na li mës la dëy dañ daan rootaan, mooy naanukaay bi gaa yi dañ koy seetaan. Waaye mu doonoon ku am diine, kasiratu salaati, doonoon koo xam ne Cheikh Amadou Bachir nee na soxna Jaara ku fegu la woon, waaye ku fonkoon julli la. Bu waxee ne soxna Jaara dafa fonk julli, jubluwu ci salawaatul xams rek muy julli yi juróom, waaye nawaafil yi ko daan gungee tax mu ne kasiratu salaati wa sawmu. Mu ne ko ñeme koor la woon. Bu ne ko ñeme koor la, jubluwu ci rek woor Ramadan, Waaye Soxna Jaara daf daan woor mboolem bis yu nu sopp ku ko woor. Wa sadaqa, Sëriñ Bachiru bu waxee ne Soxna Jaara dafa ñeme woon sarax. Sadaqa ak fidya duñu benn. Da ngay dem ci sëriñ wala am ñaankat mu ne la génneel nangam ngir Yàlla, nga génne ko, loolu jotu la. Waaye sadaqa mooy joxe ngir Yàlla. Soxna Jaara ku ñeme woon joxe la. Mustaslimatin li rabbiha qaimatin bi wajibaati diiniha. Cheikh Amadou Bachir wax na ci Minan ne Soxna Jaara daa bàyyee woon boroomam boppam, waaye laxasaayu di liggéeyal sëñ Mor Anta Sali liggéey bu jafe. Xoole 8 at def na ko Xuru Mbàkke. Te boo xoolee ci nasab, xam ngeen ne mook Soxna Jaara ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñoo bokk lépp. Mbàkke bu soobe la, waaye teewut bokk googu mu bokk ak moom ak ni mu ko jegee lépp, soxna si da koo tegoon gannaaw. Yitteem doon liggéeyal sëñ Mbàkke Mor Anta Sali rek. Tey boo demee Xuru Mbàkke, ñu wan la teen ba mu fa daan roote. Teen ba teenub caaxoo lañ koy wax, teen bu xóot la. La mu daan roote ndab la loo xam ne booba lawbe yi ñoo ko yett, ëpp na léegi ñaari paan wala ñett. Kon ku ñeme woon am root la. Maam Sàmba Mariama bu waxee ci xasidaam ga ne moo rootukaay ba gaa yi dañ koy seetaan, lu la ci jaare yane xabb lañ daan léeboo ca baawoon. Nga xam ne nit ki bu duggee ci lu yoonam nekkut, dañ naan la kon lu la ci jaare yane xabb, ndax xabbam yooyee mësuta ut ku ko ci dimbali. Te teewut bu masaana root yanu xabbam li jëm ca kër ga, donga yi kar ko, day sukk ñaari bëti óomam, ñuy tànq ndox mi ba mu jeex, te xar kanam day gën a leer, parce que dafa yoroon melowu makaarimal axlaaq. Looloo taxoon dongay daara yépp di tagg Soxna Jaara. Te bu ñu la waxee at yi mu dund, ne la 33 at la, da ngay yaakaar ne ku fi def 100 at la, wala nga jàpp ne ba tey jii soxna saa ngi dund. Kon kooku mooy Soxna Jaara. Ñu xam ne yitteem yépp moo doonoon ut ngërëmul Yàlla, mu ute ko nu nekk nag, liggéeyal sëñ Mor Anta Sali ci wàll gu nekk. Soo demee foofu di Xuru Mbàkke, danañu la wan barab bi nga xam néeg boobu nga xam ne fi la téye woon sakketam woowu, muy xissa bu siiw boobu, ba fanaane faa tawte ngir topp ndigalal borom këram. Loola Xuru Mbàkke la xewe. Soo demee ba tey, danañ la wan barab bi nga xam ne fa la nu denc rekki Seyxul Xadiim ji ñuy wax Maam Balla Habibullahi. Waaye gis nga bi mu demee Poroxaan, gàddaay fekki ko fa, te mbusoobe la gënee àdduna. Moo tax ci ndigal rek la mas di dox. Soxna Jaara mës ta génn ndigal, ci ndigal rek la mas a dox, ci ndigal rek la mas di dox, mës ta génn ndigal. Li koy leeral mooy barab bi mu gënee àdduna ci Fuuta, ci Gollare, ak barab bi ñu ko denc ci Saalum. Boo koy xool, mooy ñaari distance yi gën a sore ci biir Sénégal. Waaye fu mu fi mas a nekk rek, ndigalul sëriñam moo ko fa bàyyi. Mu doonoon nit ku am secret nag, ku mën a denc secret, ndax Sëriñ Tuubaa wan na ko ci waxtu ndawam lu nekk. Sëriñ Bachiru nettali na ci Minan ne moom day bi muy nàmp ba bi muy fer, moom Cheikhul Khadim day wattu mbedd mu ñuy foye ak fuñ géew di fa tëgg. Bu ku ko yor wala nga mën nga boot ko, dana battal ñu ko féq féq goo xam ne da ngay ragal mu wàññi ko dara, ba da ngay mujj bàyyi yoon woowu. Waaye teewut secret boobu mu téyeel ko ko. Waa kad alayhi xaadinatahu annahu lam yakun yaxtari shay'un mimma yaxtari sibyaan. Ñu ne ko lu mel ne lan? Mu ne minal bukaa'i wa talahi walaw balaqa hadda minal juuxi. Cheikh Amadou Bachir, sa turandoo yow Sëriñ Bachiru mi nga xam ne yow la ñu bàyyeele bis bii, sa bàjjen jox la bis bi, boo ko mëtewutoon du la ko jox. Sa turandoo ci mbindam lay jëlee di nettali, di waxtaani sa maam. Moo wax, moo bind wax ne waakad alay haadinatahu annahu lam yakun yaxtari shay'un mimma yaxtari min asibyaani. Sëriñ Bachiru nee na Soxna Jaara dafa nettali wax ne Sëriñ Tuubaa yii di gaar gone yi mësu koo gaar ci waxtu goneem. Moo tax Sëriñ Tuubaa du kenn, kenn du moom. Ñu ne ko yu mel nan? Mu ne lu mel ne jooy. Mu ne Cheikhul Khadim mooy koo xam ne bi mu dikkee ci àdduna nu koy gis ba ni mu fi noppee dégg, kenn mësu koo gis mu jooy. Wat minal bukaay. Ñu ne ko ak lu mel ne lan? Mu ne wa tëlëhi ak fo, mësta fo, mësta def yëfi gone. Walaw balaxa hadda minal juuxi, jërëjëf nag, walaw balaxa hadda minal juuxi, mësta xiif ba yërëmtalu ñu xam ne kii ku xiif la. Kon Sëñ Tuubaa jaarut ci ndaw. Bi mu feree la tàmbulee wormaal Soxna Jaara, di ko màggal nii ñu dajee di ko màggal. Sëñ Tuubaa tàmbali na ko defal Soxna Jaara ci bi mu feree ba nanguwutut a toog ci lalu Soxna Jaara, tàmbali di def ay naafile guddi, waaye loolu lépp teewul soxna si téye ko. Kon noo ngi siyaare waat suñ kilifa yi fi nekk yépp. Sëriñ Cheikh Ummi moom Cheikh Mamadul Fadil mi ngi nii toog. Mbàkkeeg mbusoo bee la meññ, yaa sell ay cosaan, ñoom ay shérif lañ ca baawoon ngay yaaramu Tuuba. Banoo balla axmaarun fa lashyaaxu an jumun wa ahmaduhum samsun anaara lanaa Tuuba. Banoo balla ay weer lañ, sëriñ Seedi ay bidiw, Cheikh Bamba moom di ab jant leeral na waa Tuuba. Kon sëriñ Cheikh balay sa noo ngi lay sant bu baax. Couleur nga jataay bi, yaa fi jëmmi Cheikh Mamadou Fadil, te tey bàyyiwu ci moom dara nag. Ku xam dara tey xool nii nga solo xam ne sëñ Fallou nga indi tey. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal la te wéral la, defal ko taalibe yépp. Maa ngi siyaare nag
Cheikh Mbaye Guèye, DG Cheikh Mbaye Guèye.
DG Cheikh Mbaye Guèye moom Cheikh Mandoumbe, mbokkam Serigne Toubaam cosaan ak wàllu maam ca Poroxaan, moom piir la, ndey ja du seyaan maasta waalooy ndeyi maam Jaara te ñoo di mbokki maam Ndumbe mi jur Ahmadou Daam Mbakke ngu soobee yàgg na, ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay. Mu jël bokk gi jaay jënd ngërëm la, wàcc na. Cheikh Amadou Ndumbe wàcc na. Cheikh Amadou Ndumbe dambe na ponk ko sowu, yóbbu na ruye ko toppoon àjjana. Sëñ ma Ndumbe feeñ na ci jataay bi.